Salaam la famille, j'espère que gis jàmm bu baax a baax sama gars yi. Mais ñu bari jamono ji rek seen xel commencé naa ñaaw njortu ci diggante Xassa ak Juma Thiam ndax dina am, parce que gis ngeen ne Xassa erreur bi mu def dem génn seen kër ngir topp xolam tax na ba diggante mu Juma Thiam commencé waat na di yëngu. Gis ngeen ne nijaay Xassa ji ni mu def kër Juma Thiam, ñoom xam ngeen ne carrément doon na loo xam ne si ne acte bu ñaaw la, acte boo xam ne si ne mën naa yàqu diggante la. Ndax gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Daba Thiam, digganteem ak nijaayu Xassa bi ni mu demee tàng na jër, mett na lool, maam ji jigéen noonu, maam bu góor noonu. Loolu nag carrément bu yàggee famille Juma Thiam ñoom ñëpp dañuy commencé seen xel di teey ci sëy bi, te su boobaa nag Juma Thiam mën naa wéet lool ci li mu bëgg muy Xassa mi mu bëgg a sëyal. Su boobaa pour mu am ko ko jàppale mën naa xaw a metti. Moo tax Xassa parfois mu jël décision yoo xam ne si ne day fàtte digganteem ak Juma Thiam, day topp xolam, topp meram ba fàtte li mu war a protéger ci ginnaawam. Ndax Xassa dafa war a am benn comportement boo xam ne dafa war a bàyyi xel, muy toujours lu muy def daf ci war a sóoraale lan mooy doon réponse bi ci diggante kër Juma Thiam ak këram. Loolu da ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Génn gi génn dem bay wutoon xel ka ni waa këram dinañ dem kër Juma Thiam, mais bu toogoon xalaat tuuti rek dina xam ne yàgg-yàgg dinañ fa dem, ndax xam na ne Juma Thiam fu mu mën di nekk du ëmp Xassa, Xassa tamit fu mu mën a nekk tamit du ëmp Juma Thiam. Loolu moo tax waa kër Xassa faaw ñu dem kër Juma Thiam seeti ko fa. Kon lépp day dellusiwaat ci nga xam ne moo di Xassa, cooli cooli moom la. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Ali Mamadou, ñi ko may jabar muy ay gorom, commencé nañooy di inquiété wu ci li nga xam ne si ne moo nekk di xew. Ndax gis ngeen yaay ki nga xam ne moo di Xassa, xelam commencé naa tey, ndax kanamu Xassa gi ku ko gis xam ne am na lu xew. Te Xassa nag jamono ji nangut a wax, ndax mi ngi jéem a suturaal jëkkëram, ndax liggéey bi dafa jàpp trop. Nopp gi nga xam ne si ne yaa am nopp na ko pour mu nopp ki nga xam ne moo di Ali Mamadou dafa jàpp, dafa fort. Te gàllaa ji nopp bu jàppee da ngay mel ne ku bëgg 100 ans, yow yaay raw sax ki bëgg naturellement. Bëgg-bëgg bi ngay am yow doo xam lan moo la ko yóbbee. Moo tax ku nopp ba nopp gi jàpp ni ngay nobee moo ëpp doole fopp ki nga xam ne si ne dafa nopp naturellement. Mais nag Ali Mamadou moom du góor bu baax, déjà commencé na ko wane, mi ngi ci yeneen affaire yoo xam ne si ne mi ngi ci woon avant. Li ko waral nag du dara, Ali Mamadou comme niñ def ki nga xam ne moo di Sasa lañ ko def, dañ ko proposé ki nga xam ne moo di Sasa mu nekk góor, gis Sasa nekk jigéen bu rafet, belle santé, mu dugg ci, parce que comme góor ñëpp rek dañoo bëgg lu baax, bëgg lu mool, bëgg lu rafet. Lii moo dugal Ali Mamadou ci ki nga xam ne moo di Sasa, mais du mbëggeelam. Bu doon moo ko tànnoo bëgg ko, kon infidélité gii mu commencé wane du ko wane ci heure bii nii, dafa teel trop. Mais nag du mbëggeel moo ko ci dugal, affaire famille moo ko ci dugal. Te nit ki nag buñ la wanee jigéen ju rafet jonga ma wan la ko kani yow rek yaa ko fa bàyyi, ngay góor pour nga nangu day yomb trop, parce que sa infidélité rek ngay topp. Loolu la ki nga xam ne moo di Ali Mamadou def nag. Moo tax sëy bi ñoom ñaar moom yàgg-yàgg ciy jafe-jafe dong lay mujj. Kii di Sasa du ci am dara lu ko neex sama gars yi. Loolu moom defe naa yéen ñëpp war ngeen koo teel a comprendre. Tey foofu laay mën vidéo bi, di leen jox di dee ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee ba seen maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.